Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwaafi ni'amahu wa yukaafi'u mazida. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi al athar wa sahabatihi al akhyar. Radiyallahu an al xatmi al muhammadi al akbar wa an waarisi sirrihima wa xalifatihima cheikh al islaami wa saadati al anam sayidi wa mawlaaya alxaaji Ibrahim ibni mawlana sayidi alxaaji Abdullahi Attijaani alkawlaxi. Yaa himmata barahama uxduri lana bi hada almaxdari waltaatifi bi nazratin tati lana bi zafar wa baad. Mbokki jullit yi yëpp, maa ngi leen di nuyu, waaye di leen ziyaara ci yawmul jumaa bu tedd bii, waaye xasatan ñuy tariqa sayidi wa mawlaaya Ahmad Attijaani, xasatan ñi nga xam ne ñi ngi nekk taxta ishraafi mawlana cheikh al islam saahibi alfaydati alhaaji Ibrahima Ñas radiyallahu anhu. Ñoo ngi leen di nuyu fii ci télévision Nahda TV. Nahda TV di jox nuyoo boobu nag suñ mbokk di Seydi Abdoul Aziz Niang, ñi nga xam ne moo taxawee liggéey bu rëy bii nga xam ne mi ngi koy liggéey ci keppaar ak Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima radiyallahu anhu. Waaye liggéey bi dafa concerné képp kuy nit, dégg nga, dafa concerné képp koo xam ne jullit nga, dafa concerné képp koo xam ne doomi faydu nga, dégg nga, ànd ak Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Ñu ngi leen di jagleel nuyoo. Cheikh Abdoul Aziz, ñoo ngi lay ziyaare lu bëree bëri, di wax ne ñoo ngi fii ci sunu mbokkum taalibe Cheikh ay Seydi Ali Ndiaye, madrasatu Seydi Ali, Seydina Ali, macha Allah. Di nuyu sunu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ àndal, ku mel ni suma soxna Seyda Khadija, ku mel ni Cheikh Ibrahim Kamara Ñang, dégg nga, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziyaara. Li nga xam ne moo ñu tax a dajee ak Nahda TV tey, nga xam ne yàgg na ko dajaleeg ñeneen, itam dafa xóot lool. Waxtu wu ne itam mooy dox pour tasaare li nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim teg na ko, mu nekk naful bilaadi, di njëriñi dëkk yépp. Te bu ne al bilaad rek, jëmm ju nekk rek balad nga ci bilaad yooyu, dégg nga. Kon naful bilaad buñ ko waxee mooy naful axlaaqi turran. Loolu nag kii di Seydi Abdoul Aziz ànd ak Nahda TV, dégg nga, seen mission ñoom loolu la. Ñu ngi leen di ndokkeel Seydi Abdoul Aziz. Tey nag mu ñëwee woon ñu ci bunt boo xam ne bunt yëpp neex nañu, ndax bunt buñ ñu ci dikkee rek bunti Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la radiyallahu taala anhu. Waaye mu ñëwee ñu ci buntu ki nga xam ne mooy taawi faydu, ki nga xam ne moom la bàyyi tuddee woon ne ko mooy bàyyi ndongo yi, yaani mooy bàyyi taalibe yi yépp, te loolu layam dina ñëw. Ki nga xam ne moom la bàyyi waxoon radiyallahu anhu ne ko maa ngi lay wax ne koo dox ba dajeeg ñu ne sama taalibe la, jàppal ne sab taalibe la, la ma war ca kooka moo la war ca moom. Ki nga xam ne Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima ooye na ko yàgg na lool ca 1947 ne ko yow dégg nga day, dégg nga, yow sama taalibe nga, waaye yow suma xalifa nga, te yëpp danañ ci egsi. Ko kan la? Muy Mawlana Alxaaji Ma Abdu Ñang radiyallahu anhu, mi nga xam ne lim taalif ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu bëri na lool, waaye li ci gën a siiw mooy alfu salaati maa salaam. Dégg naa ñu ne ma Baay Babacar Caam zakirul xadara boobu daana wax mu ne gàmmu guñ gàmmu ba tas te zikaruñ fa alfu salaati, gàmmu gi nanguwut. Baay Babacar moo ko daan wax. Te daanaa wax man ma ne alfu salaati mboolem ku waxati bàyyi dara, lu wax ji rëy rëy, moo xam zahir la moo xam baatin la, wax ji dafay dugg ci biir alfu salaati, te alfu salaati xajut ci jenn wax. Radiyallahu anhu, loolu la ko Yàlla jagleel. Seydi Abdoul Aziz, nga laaj ma ci diggante Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ak Mawlana Alaaji Ma Abdou, taalibeem bu baax boobu, taalibeem bu ko bëgg boobu lool, taalibeem bu ko respecté boobu lool.
Taalibeem boobu nga xam ne daf koo xitmaal ba génne àddina. Taalibeem boobu nga xam ne bi muy génn àddina daf fekk bàyyi tukki, waaye fa bàyyi tukki la ko fekk, laaj ko ndigal ne ko ndax ma dee. Taalibe boobu nga xam ne bàyyi daf ko gërëm ba ngir màndali dafa dox ci façon boo xam ne yéeme na. Ndax bés Cheikh Ibrahima Niass wax na ko ne ko ma Abdou, man daal damaa foogoon ne sama mbëggeel ci lépp plafonné na, damaa foogoon ne sama mbëggeel mënatut a yokk ci dara ngir fi ma toll, waaye fan yii dama seetlu ne sama mbëggeel gi ma la bëgg mi ngi yokk ndànk-ndànk, te maa ngi lay wax ne loolu mbut mu rëy la moo xam ne ñeel na la. Kon Mawlana Alxaaji Ma Abdou Seydi Abdoul Aziz Niang, soo ma laajee danaa la tontu la ma tontu woon benn rajo ci Gàmbi. Liñ ma njëkk a laaj mooy dañ lay laaj maam Abdou Niang fu mu njëkk a dajee ak Baye, fu mu xamante ak Baye. Ma ne leen maam Abdou moom gisut Baye, dañ ko ko gisal, moom dañ ko tànnal Baye radiyallahu anhu. Kat moo ko tànnal Baye? Mooy way juróom Mawlana Cheikh Alaaji Ahmadou Boucar Niang. Maam Ahmadou Boucar radiyallahu anhu mi nga xam ne taalibe maam Alaaji Abdoulaye Niass la. Dégg nga, maam Alaaji toog na bés ne ko Ahmadou Niang, Amadou Boucar lay wax, ne ko xawma suma la xamutoon fan laa jëm, ndax booba la xew xewoon. Mamadou Boucar taxaw ci taxawaay boo xam ne xel la ko réglé wut ko leneen lu dul xel. Mu ne ko Ahmadou Niang, xawma suma la amutoon fan laa jëm. Bàyyi Alaaji Ma Abdou ci lañ mën a dajee nga xam Alxaaji Ma Abdou digganteem ak Baye. Mawlaana Cheikh Ahmadou Boucar daara lañ dajee mook Mawlaana Alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu mi nga xam ne lépp moom la nag maam Alaaji. Biñ fa dajee ca daaraay maam Maxtaar Fan Njaay ñaan ca Bambu, maam Alaaji Abdullahi radiyallahu anhu ñëw fekk fa Mamadou Boucar, fekk boobu Mamadou Boucar jàng na ba pare, dégg nga, mi ngi am xam-xam, macha allahu, mi ngi jàngal ay nit, macha allahu, nekk na muqaddam ci tariqa Seydi Ahmad Tijani radiyallahu anhu. Mu ñëw ñu boole ko moom ñu bokk nekk, fekk boobu bokkoon na ci itte yi Mawlaana Cheikh Ahmadou Boucar radiyallahu anhu, nekk borom faydatu Tijani. Mu di ci def ay xalawaat, di ci def ay ñaan yàlla, ba bés yàlla wan ko ne Amadou Boucar li ngay ñaan cër la boo xam ne dafa am ku la ci jiitu. Mu laajte ne waa cër boobu moom ku ma ci war a jiitu kan la? Ñu ne ko sa mbokk Alaaji Abdullahi. Mu ñëw ci Mawlaana Alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu bu léppam lu mu am, ñëw ne ko am na lu ma yàlla wan, wax ceeg moom. Mawlaana Alaaji Abdullahi fekk na booba jaar naag Mamadou Boucar fenn, xëy na du teggin ñu koy waxee nee na ni ñun ndax daf ñu ko aaye woon moom ci teggiin ci digganteem ak Mawlaana Alaaji Abdoulaye Niass. Bi mu ànd ak Mawlaana Alaaji Abdoulaye, benn soxnaam fekk na ko mu tëdd ci njoowaan gi, mu kii ko ci bopp nii ne ko ni nga ñàkkee bopp, ni nga bëree xam-xam ak xaskan wu baax wi nga bokk, nangam ak nangam, Saalum yépp yow lañ sukkal di la raamal, nga dem tey di ànd ak Alxaaji Abdoulaye wax ay wax. Mamadou Boucar fi mu tëdd dafa ne jol rek na ratt ci suuf ba ñu ne boppam bi dafa gaañu sax. Dégg nga, mu tudd ne bëggatu dégg kenn di wax ne moom dafa jàngal Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu taala anhu. Waaye keroog bi mu waxee maam Alaaji Abdoulaye wax ci maam Alaaji daf ko ne Hamadi, Hamadi la ko daan xooyee, Hamadi moo jaa ma ndax cër boobu ngay wax bis bu dikkee xaraf yi ma jàngal du nekk sa kiiraay. Mu ne ko bañ egg ci. Mawlaana Cheikh Ahmad Boucar bés mu dajale njabootam gi yëpp, ñëpp la dajale, ne leen képp koo xam ne gërëm nga sama ànd ak Alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu, maa ngi lay invité dikkal ñu dem. Ku ko ci gërëmut nga wax. Ñenn ci soxna ya ak taalibe ya daal di foñ, daal di bañ wax ay wax. Mu ne leen caag suñu xalifa Mawlaay Cheikh Ahmadou Boucar Ñang ca Taïba Ñangeen, maa ngi koy ñaanal yàlla, di ñaan yàlla yokk fanam, gën a eggale mission am fi ko fi faraw fu mu ko foog. Dégg nga, moo ma nettali lii, fekk dégg naa ko ci ay nettali. Maa ngi ñaanal sama baay Cheikh Alxaaji Abdul Karim Ñang bu baax, di ko ñaanal yàlla may ko wér, imam ba Cheikh Omar ak mboolem suñu bàyyee fa ne. Waaye suñu xalifa ci Medina Baye di Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Mawlaay Cheikh Alxaaji Omar Ñang ibnu Alaaji Ma Abdou, ñu ngi koy ñaanal yàlla moom tam yàlla dëgëral ko. Suñu xalifa bi nettali na ma ne mu ne Mamadou Boucar ne leen caag mooy ngiig. Waaw, loolu mooy ngiig. Waaw, bu ngeen ma baxee man ma gën a oyof sax man pour gën a mën a dem ànd ak Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu. Bu ngeen ma bàyyee ma gën a oyof. Mu am ay muqaddam yoo xam ne banañ ñi dem jokk ji ci ñeneen.
Waaye am na ci koo xam ne mujj dundam daana wax ne sama dund gi amul lenn lu ma ci réccu lu dul ànd ak baggi ma ba Cheikh Ahmadou Boucar. Mamadou Boucar ak li muy bëri xam-xam, wilaayam nu mu toll, xutbaaniyatum nu mu toll, ijaazaam ya, xam-xam ba yëpp mu lem ko toog ci ne Alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu moom yow laa jublu, yow laa xam. Luñ ko laaj mu jébbal Alxaaji Abdullahi, lu mu am jox Alxaaji Abdullahi, di bay di jox Alxaaji Abdullahi, dégg nga, ba wëli su soxnaay Alxaaji Abdullahi mu yenu ko bi maam Alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu am fu muy dem. Ba loolu am na ñu ko ci doon xas ne Amadou Boucar de dof na, dof na, ma nga nee di enul Alxaaji Abdullahi wëli su soxnaam ya. Dégg nga, maam Ahmadou Boucar moomu radiyallahu anhu moom meññi Mawlaana Cheikh Alaaji Ma Abdou Ñang mi ngay lekk tey. Maam Alaaji Ma Abdou juddu ci lii 1980, 1888, muy 1888 la Mawlaana Alxaaji Ma Abdou juddu. Kon bu fekkee ci ati zahir la, moo fi njëkkee bàyyi 12 at. Waxuma moo ko mag de, moo fi njëkk laa wax, radiyallahu anhu. Yaa ngi dégg, Mawlaana Alaaji Ma Abdou daal di nekk ak baayam ci lii mbëggeel gi ci Alxaaji Abdullahi radiyallahu taala anhu. Ñuy dem ba way juróom Mawlaana Cheikh Ahmadou Boucar mi ko jur génn àddina 1917, muy 1917. Fekk booba sanc na Taïba Ñangeen, toog fa 5 at, daal di génn àddina. Mawlaana Alxaaji Ma Abdou daal di fa des ak magam wala magam ja. Magam ja kan la? Maam Tafsir Mouhamad Anta Ñang. Maam Alaaji Abdullahi ñëw samp ko xalifa, def fa lem fa def yëpp 3 weer. Maam Alaaji Abdullahi Ñas nekk ko Taïba Ñangeen, samp xalifa bi ne ana siñi. Siñi mooy ñi nga xam ne nekkee nañ Saalum, ñii sant Njaay, ñii sant Ñang, ñii sant Ñaan, dégg nga, demet demet ak yeneen i sant, dégg nga. Mu ne ana siñi, ñu ne ñu ngi nii. Mu ne Tafsir Mouhamad Anta mooy seen sëriñ. Ana doomi Amadou Boucar yi, ñu ne ñu ngi nii. Mu ne man Alaaji Abdoulaye maay seen sëriñ. Moo tax maam Cheikh Ousseynou wax na ko Medina Baye benn bés, am lu xewoon. Maam Cheikh Ousseynou Ñang mu ne ñun ndénkaane lañ, te ndénkaane du delloo boppam. Mawlaana Alaaji Ma Abdou Ñang balaa way juróom di génn àddina, way juróom daf ko daan yónni hadiye ci sëriñam Mawlaana Alxaaji Abdallah. Bu demee dafay xaaj hadiye ji. Dégg naa ci riwaay yi uute na, waaye man ma em ci dafay xaaj hadiye ji rek. Bu xaajee hadiye ji, jël lenn jox baay, jël la des jox maam Alxaaji Abdallahi. Ñu dem ba jamono mu mel ni yëf yi dafa feeñ. Baayam woo ko ne ko maam Abdou yaakaaroo yaaket maam Abdou, ndeke man yow li ma lay yónni mooy sa sama sëriñ dafay wàññeeku, yow dooy yóbbu lépp. Maam Abdou li foo koy dugal? Mu ne ko ki tax ngay jox hadiya sa sëriñ Alaaji Abdoulaye, ki tax nga di ko jox hadiya, kooku laay jox li ci des, muy Mawlana Cheikh al Islam. Kon Cheikh Abdoul Aziz, loolu rek war na laa xamal ne maam Abdou Ñang ku teel a ràññee la Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, parce que maam Alaaji Abdoulaye di dund, Baye Niass ci ati Baye Niass ci ati xale, dégg nga, ci ati nit, dégg nga, ci alamul ashbaax fii ay atam néew lool. Maam Alaaji ma Abdou teel koo xàmme ba gis ne ku jox addiya Alaaji Abdoulaye Niass Baye moo tax muy xaaj addiyaay maam Alxaaji Abdoulaye Niass ji di ko jox Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima radiyallahu taala anhu. Ñuy dox, xanaa ma tënk kii bi, ndax lu tax mooy ne émission télévision dafa guddul. Ñu dox tuuti rek, 1922, muy 1929 22, Mawlana Alxaaji Abdoulaye balaa muy génn àddina, maam Abdou Ñang ñëw ci moom, am bind yu rafet, taalif yu rafet yoo xam ne taalif na ko ci moom, daal di ñëw jox ko ko. Maam Alxaaji Abdoulaye daal di oo doomam maam Alaaji Mouhamad Zeynab ne ko tontul ci sama làmmañ maam Abdou Ñang mii ta nga joxal mu ko lijaasa bii. Mawlana Cheikh Mouhamad Alxaaji Mouhamad Zeynabu daal di ne roset xalimbaam ci làmmañu maam Alaaji Abdoulaye ne ko: yaa faiqa al aqraani fi kulli burhatin wa atwalahum baan bi ibda alfasaxati, ahdayta li matxan badian munammaqan bi jawhari alfaadin bi manzumi lahjati. Mu ne ko yow ki nga xam ne yaa jiitu maas gi, yaa kawe maas gi, yaa faiqal aqraani, yow ki kawe maas gi yëpp, maam Abdou Ñang lay wax, fi kulli burhati, ci bépp lay nag, maanaam nuñ ko expliqué ak côté buñ ko mën a jaaree, maam Abdou Ñang maas gi fi ne yaa leen raw. Maam Alaaji Abdoulaye mooy wax ci làmmañu maam Alaaji maam Mouhamad Zeynab.
Mu ne ko yaa leen gën a gudd ñaay xasabu, mooy li gars yi di wax branlon, dégg nga ko, branlon. Mu ne ko yaa leen gën a gudd aw ñaay, dégg nga, ci génnee loo xam ne boo ko génnee nit ñi dañ ko dégg, ci feeñal lu fasaxa. Maam Alaaji ne ko may nga ma tagg ay tagg, man nga may nga ma ay tagg, déetali matxan, tagg yu yéeme waaye tagg yu rafet yoo xam ne yuñ xereñee la, dégg nga. Ba mu demee ba ca biir way wa, comme dama koy tënk, daf ko ne in dumta ala hada biduni talaffutin sa tarqa li majdin aliyan fi lxaqiqati. Boo saxee ci li nga ne nii maam Abdou Niang da nga éeg ci maqaama yu kawe kawe. Ba pare ne ko pour saxalal ko ne maam Abdou li bàyyam ne woon ci la ne ko wa kunta ala minhaaji walidika alladi tanahaja lana bi nahjin fi lxaqiqati. Ne ko yaa ngi yoonu sa yoonu bàyyi nga xam ne suñu yoon wi la yoonoo woon ci dëgg, dégg nga ko. Ba pare pour lijaasa bi ko maam Alxaaji Abdoulaye jox sa ne ko ajaztuka ya tilmisu rasa ijazatin waaye saxiixata asanidin bi hazi tariqati. Lijaasal naa la yow taalibe bi njiiti ijaaza yi, maanaam ijaaza bi jiitu ci ijaaza yi may joxe moom la joxe yow ma Abdou, boo xam ne ay wéeruwaayam dafa wér ci tariqa bii, dégg nga. Ba waay wa jeex, maam Alxaaji Abdoulaye nii la def ak Maulana Cheikh Alaaji ma Abdou, maam Alaaji Abdoulaye dem. Moo tax maam Abdou Ñang jooy jooy yu métti maam Alxaaji Abdoulaye banaan yaa laa imi fi bukaai abina fa darni bakkeetu li anni saqim. Yow mi may yedd ci jooy bi may jooy sama baay Alaaji Abdoulaye ba ma ndax man damaa feebar. Li anna al bukaa yu daawi bidaa'i wa lawla al bukaa qultu daa'i saqim. Ndax man jooy yi may jooy mooy saafara sama feebar bi, bu doonutoon ak sama jooy yi kon ma ne sama feebar bi daf may rey, du ma wér. Maam Abdou Ñang nii la jooyee Mawlana Alxaaji Abdullah. Mawlana Alxaaji Abdoulaye dem 1922, 1922, 1923 maam Khalifa li yaazal ko. Waaye tarewut maam Abdou Ñang xam na kim topp mu Mawlana Cheikh Ibrahim. 1923 fekk booba maam Abdou Ñang mi ngi dëkk bu ñuy wax Faas ci réewi Bambuk ca weti Koungheul, fa la maam Abdou Ñang nekkoon, benn dëkk bu ñuy wax Faas. Maam Abdou Ñang bés mu jugee fa waaxu ñëw fekk bàyyi Koosi. Lii ma lay wax mi ngi tollootoon 1924, pour nga xam diggante maam Abdou Ñang ak Baye 1924. Booba xamuñ nit xanaa jinne wala yu ni mel, wala xamuñ ci nit ak jinne koo xam nga tagg nga Maulana Cheikh Ibrahima ci ay way, xamuñ ko. Ci li feeñ laa wax nag, ci li nga xam ne mën nañ koo jàngale ci ay kayit, xamuñ ko ñun. Koo xam ne wax nga ci Baye ci ay wax, yàgg naa koo wax ba léegi gisaguma ci lu sut loolu. 1924 gii ci la taayu Cheikh Ibrahima Niass juddu, muy Fatimatu Zahra, ëpp na suñu làmmañ dañuy jàngale. Yaa ngi dégg 1924 maam Abdou Ñang jugee Faas ñëwal Mawlana Cheikh Ibrahima fekk ko Koosi, dégg nga ne basaxa shamsu alayna wan jala zulma dalaali wajaba shukru alayna kulla yawmin wa layali iz ataana, beneen riwaaya ne iz jaana min bashirin wa nadirin zul kamali zi futuhin wa kushufin wa ulumin kalla aali. Ñun de dégg nga maa ngi wax àdduna bi yëpp ne jant fenk na fi ñun, lëndëm ak réer ak sànk, ku fi réer tey yaa ko teg sa bopp, ku fi sànku rek yaa sànk sa bopp, ndax lëndëm ak réer dàqu na. Ibou Diouf ne yaa ñu xëddoon yaa ñu xëddi. Dégg nga Mawlana Alaaji Ma Abdou radiyallahu anhu 1924 boobu mu tàmbali way bàyyi, dañut di ci way bàyyi, dañut di ci fuuglu Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, dañut handi ceeg bàyyi. Maam Ibra Fall moo nettali, doomam nettali ñu ko ne keroog bi bàyyi maam Abdou Ñang mayee bàyyi rakkam muy maam Umu Kalsum Ñang mi nga xam ne dégg nga moo jur Sayda Roqiya bint Cheikh al Islam Fatatal Hayy, boroom xam-xam bu mag boobu nga xam ne dégg nga Afrique gii moom lañ fa xam jigéen joo xam ne taalif na téere Tanbiihul bintil muslima, dégg nga ko, téere bi nga xam ne ma ne moom daf ne doom yu jigéen yi la xee, waaye téere ba xee na sax doom yu góor yi. Yal na Yàlla gën ko fee yàggal, gën koo may wér. Dégg nga bàyyi kontaan ca lool radiyallahu anhu. Dégg nga Baaba Lamin rakkam ne ko wa nilta bitan biihil banaati makaanatan, yow Ruqiya am nga ci xee gi nga xee xale yu jigéen yi maka Place boo xam ne ba adduna tukki keneen du ko xam. Dégg nga, yaa Umu Kalsum moomu moo jur Sayida Ruqiya. Maam Umu Kalsum rakki maam Alaaji Ma Abdullah radiyallahu anhu. Maam Ibra Fall mu ne keroog bi maam Abdou Ñang maye maam Umu Kalsum baay, daf ko ne baay sëriñ bi, xanaa kon li nga ma daan tekkeloo buntu gannaaw bi maam Abdou Ñang di jugee Tayba di dugg si lii ngeen daan waxtaane. Mu ne bàyyi ne ko déedéet, du lii de. Fekk booba xaal bàyyi xaal yim daan ne maam Abdou Ñang rek moo ko daan mën a séddoo, parce que bàyyi wax na ne faydu bii mbir mii yàgg na ci man, ma di ko dund ci suma dënn bii, mbokk jegewut ma ko, xarit xaritoowut ma ko ba ma xamal la ci dara. Booba xaal bi doy na waar, radiyallahu anhu. Waaye balaa loolu yëpp maam Abdou Ñang mi ngi koy bind leetar di toog ci guy googu ci Tayba Ñangeen di ko bind leetar bi, kayit gu lu bëri rëy bu roccee xalimaam li mu koy laaj mooy anta huwa, ndax yow la. Bàyyi jàllar bi leetar bi, fal nasbir xatta yati allahu bi amri, añ muñ rek ba Yàlla ñëw mbiram. Ñuy dem di dem di dem ba jëmmi bés, radiyallahu anhu, mu bind ko anta huwa, bàyyi jàllar bi leetar ba ne ko ana huwa xaqan, man la dëgg. Maam Abdou Ñang am na ñu ne sax keroog ba muy dem sulu dal xotti xàllab Tayba bi jaarut ci yoon, fekk ci Baye Kosi radiyallahu anhu, ñu tëju ci néeg bi di vibrate di vibrer ñoom ñaar, di bëmb di bëmb di bëmb ba seen xol sedd. Dégg nga ko mu génnaat tekki sàkketu gannaaw daal di ñibbi Tayba Ñangeen. Ñu nekk ci loola. Moo tax wuldul xaaj ñëw na fi jamono ne bàyyi fi mu ne kan ak kan ñoo fi xam Yàlla? Mu ne ko fii moom fi mu ne ñaari nit ñoo fi xam Yàlla. Ñi ma xam fi mu ne ci àdduna bi fii ñaari nit ñoo fi xam Yàlla. Mu ne kan ak kan la? Mu ne maam Abdou Ñang ca Tayba Ñangeen ak Cheikh Omar Faye ca Banjul. Mu ne naar bi ne ko ku fi gën a jege? Mu ne ko maam Abdou. Mu ne ko ool ma ko. Mu oo maam Abdou, am laaj yu mu koy laaj ba ne ko ayna Allah, ana Yàlla? Maam Abdou ne ko ayna siwaahu. Mu ree tàpp ko ne Cheikh Ibrahima kii moom egg na ci egguwaay ba moom, radiyallahu anhu. Balaa ngay xam ne egg na ci egguwaay bi, dégg nga, da ngay gis sax ñim yar moom Maulana Cheikh Alaaji Ma Abdou radiyallahu anhu. Maa ngi gis téeréem bi nga xam ne sunu mag Cheikh Ahmad Boucar Ibnu Mawlaay Cheikh Omar, dégg nga, mi bàyyi waxoon ne wa Omaru najdi ajalu xaadimi, dégg nga, doomi Alaaji Ma Abdou la maam Omar, ñun ñu di ko ooyee Omar Roqi, dégg nga, ñang moom Cheikh Ahmad Boucar ku ñuy dimbale la ci bind Mawlana Alaaji Ma Abdi radiyallahu taala anhu, di ko dajale ci arabe ak anglais ak français ak yëpp, macha Allah. Yal na Yàlla gën koo dëgëral, gën a guddal fanam lool, ndax mission boobu ñun daf ñu arrangé, macha Allah. Ma gis si, dégg nga ko, yu mel noonu, dégg nga, yoo xam ne yu ci bëri yu ñuy nettali rek foofu lañ koy daal di tibbee. Mawlana Cheikh Alxaaji Ma Abdou am na ay lakki maarifatu billahi yoo xam ne bind na ko Mawlana Cheikh Ibrahim. Boo ko liiree da nga xam ne Maam Abdou Ñang dëgg-dëgg bàyyi xoj na ko ci biir, dégg nga ko, mbanaga. Du wax nga ma fi léegi benn wax, maam Serigne Mbaye dañoo mas a toog di lim ñi njëkk a jàpp ci Baye. Ñu ne Serigne Mbaye Niass, Serigne Ousmane Ndiaye, Serigne nangam. Mu ne am ku jóg ne yéen a ngi lim rek, tudd leen maam Abdou Ñang. Mu ne maam Serigne Mbaye ne bërët fi mu tëdd ne déedéet, kuy lim askan doo ci boole ndey ak baay, kooku suñ mag la, kooku duñ ko limaale, kooku ba muy naan ñun ñu bëri ci ñun xamuñ na fay doon radiyallahu anhu, kooku ku maandu la. Te ñoom ñoo ñëpp kenn ku nekk mooy maam Serigne Mbaye ak maam Ousmane Ndiaye mi nga xam ne doomi bàjjanam la. Dégg nga, ndax maam Alaaji Ma Abdou baayam maam Ahmadou Boucar, yaayam maam Aïchatou Mati Ndiaye lañ koy wax. Maam Aïchatou Mati Ndiaye ak maam Ahmad Seck Ndiaye mi nga xam ne moom moo jur maam Ousmane Ndiaye ñoo bokk benn baay. Yaa ngi dégg, maam Ousmane Ndiaye bi mu jàngee ba mokkal alquran bëgg a jàngi xam-xam, mu wax ak benn doomi maam Alaaji Abdoulaye, bindanteeg moom ba war a dem, dafa jaar tay ba ñu ngeen taggu Alxaaji Ma Abdou mi nga xam ne doomi bàjjanam la. Maam Alaaji Ma Abdou ne ko man de bu dee rek may tàggu, bu dee yëguloo ma nag may tàggu rek. Mu ne ko ah, mu ne ko danaa la tànnal fi ko gën. Mu ne ko ah, yow kay ba ma tànnalee ma jël. Mu ne ko boo demee kër suñ baay Alaaji Abdoulaye, laajteel doomam ji gën a ndaw ñu koy wax Ibrahima, kooku boo àndeek moom lépp loo bëgg ci xam-xamu zahir ak baatin danga ko am ci ay fan yu gàtt. Maam Ousmane Ndiaye ne ko loolu laay def, dem Kaolack jaar kër nijaay maam Mahmoud Diop, Baye Oustaz Baram Diop, kooku téye ci loxoom yóbbu ko kër Maulana Cheikh Ibrahima. 2 at la def ak Baye Fay du takk. Ku xam maam Ousmane Ndiaye ci zahir xam ko ci baatin, da nga xam ne 2 at yi lim ci root nit sax na ci ron ak kilifa lu ëpp 50 at amoo ko, radiyallahu anhu. Te lépp maam Abdou Niang moo ko fàkk.
Mawlaana Alaaji Ma Abdou radiyallahu anhu, Mawlaana Cheikh Ibrahima ci tukki ma Guinée 1947 ca la doon waxee ne ba mu eggee Kankan ca la ko xibaar dikkal. Dégg nga, ca la ko xibaar dikkal, maanaam leetar dikkal ko, ñu wan ko ne mboolem ko ba gannaaw ñëpp a ngi ci jàmm, mu ne siwa xalifati ma Abdou fil marad, lu dul sama xalifa maam Abdou Ñang moom de moo ngi ci feebar. Dégg nga, mu daal di ñaan ñaan goo xam ne sufiyanke rek ko mën a firi, mooy adhaba rabbiya latifu zal marad. Adhaba yàlla na demee rabbiya suma borom al latifu mii aji ñewant zal marad bi leele feebar. Maam Abdul Aziz Sy da baax boo ko daan ñaanal bim tawatee ne ko maam Abdul Aziz Sy yal na Yàlla may la wér, daf daan wax mu ne wér goo ànd ak nekk fi laa bëgg, ndax man ngaa nekk fii wér, man ngaa nekk fële wér, wér gële sax moo gën a garanti gii. Dégg nga, kon bàyyi bu ne yal na Yàlla demee feebar bi, feebar bi jëmm fi ne dafa am jëmm, jëmm jim ne bu bàyyi bëggoon Alaaji Ma Abdou des fi, kon daf naan dem Yàlla rocc ci feebar bi yóbbu ko ba fi Alaaji Ma Abdou. Waaw, daf ne yal na demee feebar bi. Maam Abdou Ñang 1947, maam Kabir Faye ko nettali, mu fekk bàyyi Guinée ci yoon woo xam ne yooni tasarruf la, ndax kenn yëgut ndax maam Abdou ñaa ngi feebar booba. Dégg nga, mu ñëw nekk ak bàyyi ci néeg bi ba mu génn, bàyyi oo Kabir, maam Kabir ne ko ah dégg nga suñu wax ji xanaa? Mu ne ko man kay dégg naa ko. Mu ne ko maam Abdou Ñang moo fi ñëwoon di ma tàggu ne dafay dem rafiqul aala, dafay génn àddina. Xam nga loolu lu yéeme la sëriñ bi. Te balaa loolu ci liggéey Mawlana Alaaji Ma Abdou, ziyaare bii nga xam ne ñu ngi koy defal Mawlana Cheikh Ibrahim, maam Alaaji Ma Abdou moo toog ba gis ne bàyyi dañ ko war a ziyaara, ndax ziyaara ci la ñuy yokkoo. Mu dajale magi taalibe yépp ne leen ñëw leen ñu dem ziyaare ji sëriñ bi. Te balaa loolu bàyyi gërëm na leen ba wax leen ne yéen moom gañe ngeen, wax na leen ko ci mbuddim garab ma, baaxu nufuusa samma wal amwaala kal muminina habada ahwaala, jaay ngeen seen bakkan yi ak seeni halal ba mel ni jullit yi doon dimbale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yéen de seeni mbir baax na. Man bu ma bàyyi ne woon sa mbir baax na ma dem te dina la. Waaye keroog wax nañ ci taarix ne maam Abdou Ñang toog na bis di xalaat lan la war a liggéeyal Baay, mu rootee tey ba ña ngeen panam ndox xenu ko jëm Medina pour yóbbul ko Baay ngir xidmaal Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu. Ay doomam yëpp mu jël leen may Baay, njabootam yëpp mu jël leen jox Mawlana Cheikh Ibrahim. Lu baax mu ne Baay moo ko itteewoo radiyallahu anhu, moom la Baay njëkk a jox ndigal lettre banque pour mu bàyyil ko tool. Baay jox ko ndigal muy gàmmu Tayba Ñangeen, ne ko yow xemal Tayba yaag say taalib. Mu defa gàmm suñ maam maam waraa ñang mi nga xam ne moo jur ki jur sama yaay, moom moo daan jàng burdu bi ci fajar. Yaa ngi dégg, Mawlaana Alxaaj Ma Abdou di fa gàmmu ba gis na fi mu ne daanaka Saalum yëpp ci moom lay em. Xadara boo dem da nga fekk ñoo xam ne mbir yi normal ittelu leen, dañu bëgg yëf yi di xaw a kii. Am ñuy dem ci bàyyi naan ko Maam Abdou Ñang mii de boo ko seetaanee fayda bi yëpp dana ko récupérer. Fi ne de àdduna bi yëpp ci moom la ñuy xem ca gàmmum ga. Maam Abdou Ñang balaa koo bàyyee wax dara mu mujj xam ne yii du teggi mu ba gàmmu ba, mu daldi ba gàmmu ba. Mawlaana Alaaji Ma Abdou moo tax rakkam ja maam Cheikhu Sëtu Ñang radiyallahu anhu biñ defaree jumaa yi Tayba Ñangeen yi nga xam ne ki tabax jumaa yi Tayba Ñangeen ji moo tabax jumaa yi Medina ji, maam Abdourahmane Fall. Baay bi mu demee tukki ñëw biñ koy ubbi fekkut ko fa, doomam Alxaaji Abdullahi la ebaloon. Bi mu tukkee ba ñëw seet si ko, bi mu ñëwee dafa tabax, dafa taxaw xool jumaa ji ne Cheikh Sëtu Cheikh Omar la ko daan ooyee, ndax Cheikh Omar Fouti lañ ko tuddee. Ne ko ah Cheikh Omar, yéen Abdourahmane Fall daf leen a beral loxo. Mu ne am ku ne jumaa ji kay amul Sénégal, bàyyi ne ko Afrique, Afrique jumaa yi Tayba Ñangeen ji lay wax. Bàyyi ne ko neel Afrique, jumaa ji amul ci Afrique. Ba pare rukk dokkam bi ne fii de teraanga yàgg na fi, li fi nekk yëpp ma ko fee fekk man Ibrahima Niass. Mu ne maam Cheikh ne ko sëriñ bi da ngaa baax rek, waaye Tayba fii lu fi ne yaa ko fi def, Tayba fii lu fi ne yaa ko fi def. Mawlaana Alaaji Ma Abdou Ñang radiyallahu anhu bàyyi mayoon na ko doomam, waaye dafa dem semaine rek mu ñëw ne ko sëriñ bi man daal sama teggin mënut may bokk ak sa doom nit. Waaye terewul doomam Mawlaana Cheikh Alxaaji Omar moom mu ne dégg nga wa Omaru najli, te loolu ci laa doon ñëw. Bi mu demee tàggu ji bàyyi xayru muridin lii la bàyyi wax, déglul foofu bu baax, xayru muridin lii maam Abdou. Mboolem taalibe boo xam ne am naa la moo la gën a nekk taalibe, maanaam taalibe boo xam ne dafa namm ci bàyyi dara.
Dafa wut ci si Baay dara, loolu mooy muriidu. Dégg nga ko? Baay nag nee na moom ñi ànd ak ñoom moom ñëpp ay muraad lañ, lakin man saxabani man saxibani muraadun lidaaka naalu kulla ma araadu. Man nee na man képp ko ànd ak man rek nekkutoo muriidu waaye muraadu nga, looloo tax ñuy jot liñ bëgg. Te moom moo joxoñoon boppam ne muraadun li xamli sirri min qabli nachati murabbin li kulli al aarifina wa muxlisu. Man maay muraad bi, man la Yàlla na mu pour hen ma mbóotam bi. Man képp kuy aarif, man Alaaji Ibrahima Ñas maa la yar, radiyallahu taala anhu. Maam Abdou Ñang daf daan ñëw néeg Baay, ma ne Baay nee na ko xayru muridin lii, yaa gën samay taalib, wa xayru saahibin, ñi ànd ak man yaa ci gën, wa xayru sihrin, ñi ma goroxanteeg yaa ci gën. Ndax moo ko may doomam yaa Fatimatu Zahra, te maa ngi ciy ñëw, bayit yooyu fa la jëm. Yaa Fatimatu Zahra, ñun ñu ko doon ooyee yaa Fat Tuut Ñang, dégg nga, amut ak moom njaboot, amut ak bàyyi njaboot, dégg nga, may ko maam Umu Kalsum moomu nga xam ne njabootam bi alhamdulilah ñoo ngi fi tey, ñi di leen gis si faydu, yal na Yàlla gën a, dégg nga ko, guddal seeni fan lool te may leen wér, dégg nga, may ko ñeneen sax ak ñeneen, dégg nga, mu ne wa xayru sihrin wa huwa xayru taalibi, moo gën ci samay taalibi tam. Yàlla bàyyi ñaan ndax xam na ne maam Abdou dafay dem, mu ne Yàlla in kunta qad axastahu, bu dee da nga koy jël, farhamhu, yërëmal ma ko, waxfir lahu ya rabbi wal tukrimhu, Yàlla jéggal ko te teralal ma ko, waxfir lahu ya rabbi wal tukrimhu. Ba pare ñaan ne wa alliman awlaadahu l uluma, dégg nga, ay doomam yëpp xamalal ma leen ay façon yi fànni xam-xam, wahdihim warzuquhumul fuhuma, jubal leen te wërsëgal leen ay dégg-dégg. Moo tax koo ci invité conférence rek buñ ne la ci njabooti Alaaji Ma Abdou la bokk, doo ko weddi. Loolu wahdihim warzuquhumul fuhuma ja ca la dugg Mawlaana Alaaji Ma Abdou. Moo tax Mawlaana Alaaji Ma Abdou joxo dugubam bi busut busut, maanaam jàpp ak bësim bi ruusut. Dañ ne jàpp ak bësi foo ko teg mu ruus fa. Jàpp ak bësi Alaaji Ma Abdou bi ruusut. Xam nga luy loolu? Mooy moom li ma xam kenn génnul ci baay, ñëpp a ngi ci biir baay, ñëpp ci biir poosi baay bi la leen dugal, radiyallahu anhu. Amul benn bëgg-bëgg lu dul ñi ma am nekk ci ron Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Maam Abdou Ñang bàyyi ne wahdihim warzuquhumul fuhum, dégg nga, ne wa bintuhu Zahra xalilati, doomam ji ñuy wax Zahra Ñang, muy yaa Fatimatu Zahra, yaa Fat Tuut, dégg nga, bàyyi na xalilati sama soxna la. Ara qurrata aynin fil banina wa ara, maa ngi koy ñaanal Yàlla, dégg nga, mu gis xol bu sedd ci ay doomam yu góor. Moo tax doom ju góor ji mu amoon muy Serigne Aboubacar Ndiaye, Serigne Mbaye Ndiaye di suñu doomi bàjjen jooju nga xam ne mooy Serigne Cheikh Aboubacar Ba Tidiane, ku ko xamoon da nga xam ne ñaanal baay gi dal na ko, dégg nga ko, dégg nga, dégg nga, wa bintu Zahra xalilati tara qurrata aynin fil banina wa ara, ñu nit ñu gis ko, dégg nga ko, wa bintuhu Zahra xalilati tara qurrata aynin fil banina wa ara, bàyyi na raaytu fil manami xibbe yantaqilu lil barzaqi al aala wa sirru ma nuqil, dégg nga ko. Wax naa ci biir bayit yooyu maa ngi jël fu mu ne wa Omaru najli ajal wa xaadimi. Waaw, loolu la njëkk a wax, wa Omaru Alaaji Omar Ñang, muy Alaaji Omar Roqi, najli sama doom la ajal naa koy wa xaadimi te suma liggéeykat la it. Man gis naa leetar yu bëri, am na leetar bu mu ko bind ne ko diw sàngam bor bi desoon sama diggante moom fay ko, dégg nga, diw sàngam jox ko nangam, dégg nga ko, mission yuñ bëgg a dox ci Afrique fii mu yëkkati loxoom dem doxi ko. Dafa amoon fayda, dafa bëggoon Baay, dafa respecté woon Baay, dafa mënoon a xidmaal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu, dégg nga. Moo tax da nga gis loolu ci ak njabootam lii yëpp Mawlana Alaaji Ma Abdou moom moo ko meññ. Bàyyi na wa sirru maa nuqil, mbootam mi nag toxuwut, mbootam Mawlana Alaaji Ma Abdou mi toxuwut, mbootam Alaaji Ma Abdou luñ foog ne moom la du dara lu dul bëgg Baay, jublu ko, doo am beneen xibla, di liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim, respecté ko, respecté ak njabootam, lii rek la. Njaboote Alaaji Ma Abdou am na kuñ ci doon wax suñ baay Baaba Roqi Ñang. Suñ baay Baaba Roqi doomi magi Alaaji Ma Abdou mooy mam Tafsir Muhammad. Baay Baaba Roqi moo jur Mawla sama mag, sama xarit Cheikh Ahmad Boucar ñoom doomi Seyda Nafisa, ñoom Cheikh al Islam. Cheikhul Islam doomam moo ma nettali pour nga gis yari Alaaji Ma Abdou laa lay wax, moo tax ma indi loolu. Cheikh mu ne ma dafa am benn doomi Papa Nuuru mu bàyyi, mu ne kooku ne ko maa la gën a nekk sëti baay.
Ndax man Ñas laa sant. Mu ne ko déedéet, doomi baay bu góor, doomi baay bu góor daf laa jur, doomi baay bu jigéen jur ma rek, ëppale woo ma dara, gënoo maa nekk sang. Mu nekk ca di waranteeg moom ci loolu, baay baaba roqi dégg ko. Bi mu ko déggee daf ko xëcc rek ñot di ko dugal ko ci biir, ne ko su ma la déggatee ngay warante ko sant ñang naan yow sëriñ nga, danaa la def lu garaw. Ñun ñang taalibe lañ do te taalibe la ñuy masa do. Mu ne ko taalibe rek nga yor. Lii Cheikh moo ma ko nettal. Kon mbuutam Alaaji Ma Abdu ma ca lam jotee lam jot du dara, mooy nangoo nekk taalibe Baay. Alaaji Ma Abdoog lim ràngoo ci xam-xam, Alaaji Ma Abdoog lim bëree xam-xam, dégg nga, wax na bés bàyyi ne ko maa ngi lay ñaan ngir Yàlla, iza ajlasaka Allahu ala minbari alqurbaniyati wa du'ita bismika wa wasfika fa ana awalu talibin. Bis bu la Yàlla éegalee ci maqaamam qurbaniyatu ma nga toog ca chaise ba, minbarub qurbaniya ba, ñu ooxee la sa tur yi. Ku ko xamal ne Baay dafa am ay tur yu bari, te booba Ibrahima Ñas rek la ko nit ñi di wax, ñi naan Ibrahima. Mu ne ko bari booba Baay Ñas gi sax amagut, Baay Ñas gi maam Maala Caam moo ko tuddee Koosi. Mu ne ko bañ ooyee la sa tur yi, kon moom xamee ne waa ji de, bañ ooyee la sa tur yi, melal la sa melokaan yi. Ñi xam Baay xam nañ ne léegoo léegaan bu nekkee ci biir naar yi dafay ñuul, bu nekkee ci mbooloo nit ñi ñuul ñi dafay xees ba mel ni yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Melokaani bàyyi suñ benn baay boo xam ne daaru ñangeen la dëkkoon, su ma dëkk bi ma juddoo. Ñun bi ñuy xale dañ jàppoon ne dafa raay, niñ ko daan waxee diw moom dafa raay, maanaam dafa dof, ñun loolu lañ jàppoon. Waaye man tey laa door di xam ne ndekete kooku rek moo doon nit, ndax dofam gi mooy dof gi ñëpp di ut. Àjjuma ju ne daf daan doxee daaru dem julli ji juma Medina Baay. Bu ñëwaan nga dégg cey baay, cey cey baay, bu ko neexee mu xonq, bu ko neexee mu ñuul, bu ko neexee mu bulo, bu ko neexee mu wert, nit ñi di ko ree, dañ koy sëm di ko ree. Ndek moom mi ngi ci xaalam boo xam ne la Yàlla xam doy. Yaa ngi dégg? Kon bu Alaaji Ma Abdu ne wa du'ita bismika wa wasfika, bañ ooxee la sa tur yi, melal la sa melokaan yi, man maay sa taalibe bu njëkk. Ana awalu taalibe wa awalu mutaaridin lil maqaami alladi yalik, maay ki njëkk a taataan maqaama mi topp ci yow, qurban lak ngir jege la, qurban lak ngir jege la. Te wax jooju waxaat na ko ci jeneen waxam moom Mawlaana Alaaji Ma Abdu bi muy wax ne man bàyyi mooy sama lekk, bàyyi sama naan, bi barahama akli summa shurbi wa malbasi wa ibraadu qalbi. Riwaaya yi dañ cee bëri, waaye gis naa ne wa ibraadu qalbi fa huwa kulli wa jumlati lisaani wa sam'i summa ayni wa kalkali wa gaayata bishri fi xuduri wa gaybati. Ne lan ayaa rabbi moo ma taxoon a jóg, ayaa rabbi faj'alni wisaala xibaayi bi yowmi musdahri wa yowmi wa laylati muraadi kawnu cheikhi. Dégg lim ko ñaan, muraadi sama namu téef, li ma tax di liggéeyal bàyyi ne ma mel nii ci moom yëpp, li ma bëgg bés mooy nekk sëriñ bi di Cheikh Ibrahim. Muraadi kawnu cheikhi bal ayna aynihi bila sunyatin kalla laqad jalla munyati. Li ma bëgg mooy nekk sëriñ bi, duhur ñaar ñu naan ma Abdou nga bàyyi nga. Mu ne man sama càkkute leer na de, li ma wax dafa leer nañ, ñi amul maam Abdou lu mu wax. Laqad jalla munyati, su mu mébét leer na nañ. Dégg nga, moo tax ca alfu solaati ñu ne dafa ñëw ko si fekk bàyyi tëdd 1929 la, 1929, fekk bàyyi tëdd ci njowaat rek, mu joxoon Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ne ko antal munaadi anal mulabbi, ne ko sëriñ bi oote nga dikk na, antal munaadi anal mulabbi lida ujibtu ila tawaani, yaa oote maa uyu ñëw naa, looloo tax uyu si naa te xaaruma dara, nekkuma fi di yéexamtu man. Mu ne bàyyi na bërit xool ko bëtam yooyu, maam Abdou ne sama jëmmu jaraaf ci biir jëmmi bàyyi ji, comme na ko Cheikh Tidiane waxee, ñu ne ko kuy sufiyanke, mu ne ay yumiitaka alxaqu anka wa yuhyika bihi. Sufiyanke mooy ki nga xam ne Yàlla daf lay rey si sa yow mi, dekkalee la sa moom Yàlla. Maam Abdou Yàlla rey ko ci maam Abdou gi, dekkalee ko ci jëmmi bàyyi ji. Mu ne ko déedéet, maam Abdou amatul fi di, maam Abdou amatul fi de, bal anta naadi summal mulabbi, yow yaa oote, yow yaa uyu. Yow Ibrahima, yow yaa oote, waaye yow yaa uyu. Dégg nga, kanaa kon la waxoon ne muraadi kawnu cheikh ñëw na, kon ñaan gi nangu na. Muraadi kawnu cheikh bal ayna aynihi bila sunyatin kalla laqad jalla munyati. Moo tax Cheikh Ibrahima Niass ne ko Kullu man wajadta min talamizatina fa huwa tilmizun lak wa ma yajibu alay fihim yajibu alayka. Koo gis muy suma taalibe, sa taalibe la, li ma war ci moom, dégg nga ko, moo la war ci moom yow, dégg nga. Moo tax Maam Abdou daan wax ci bàyyi ne abuna abun xayruhu yuhtadar wa xayru abi sharruhu yuhtadar. Sun bàyyi daal bàyyi la joo xam ne aw xiwam dañuy dajaloo pour séddoo ko, ku ne jot ci cëram, waaye ku dul suñ bàyyi ñun aw xayam dañ koy moytu. Mawlaana Alaaji Ma Abdou, tooli bàyyi yi, pour nga xam ne xitmaal bàyyi ko tax a jot lim jot, tooli bàyyi mësu see am caaxaan. Ba pare dafa sàmm wanteeg sharia ba nga xam ne am na bés boo xam ne koor la, koor ñuy bay tool yi bàyyi, affaire bi métti lool. Mu ne am na benn waay jóg, xam naa ne majzub la, jóg rek ne ma ne ñun xoor warut a tax ñu toog fii di bàyyi tool yi bàyyi muy boy, nañ dog laa wax liggéey tool yi, tool yi sëriñ bi rek. Gaa ñi riir bëgg a jëmali ndox ya pour naan, pour mën a am doole pour bay. Maam Abdou Niang daw dox seen kanam, daw dox seen kanam ne leen hee, ma ne ku mën a xoor bay nga xoor bay, ku mënta xoor bay nga dem ñibbi, ñun danañ xoor bay tooli sëriñ bi. Muqtadan bihi du aw ci ñal la. Dégg nga wax, muqtadan bihi du aw ci ñal mooy ku am ku lay omat, ku xam yoon wi, looy bàyyee ki lay omat di aw ci yoon yi ndaw yi. Loolu fi am tey. Bàyyi li mu wax, al amru waadihun fala ishkaal, mbir yi ni mu leeree. Waaye léegi nga gis, léegoo léeg nga gis ñoo xam ne sama classe gi fi ñuy faral di aw ak fi bàyyi rëdd la àlla xam doy la chataana ma bayna les yadayni man halak. Kon Mawlaana Alaaji Ma Abdou ma ne wax na fi loolu, wax na bazaxa shams 1924, wax na fi iza ajlasaka allahu ala minbari qutbaniyati, wax na fi bi barahama kili suma shurbi wa malbasi, wax na fi lu ne, wax na ko Mawlaana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. Waaye biñ ñëwee ba faydu tàkk rek, gaa ñi ñëw, Maam Abdou noppi. Léegi ne kon maa doon wax nag, ah, comme rakk bàyyi namp, léegi naa bàyyi suma rakk yi ñu commencé wax ñoom tam. Léegi nag gaa yi commencé di tagg Mawlaana Cheikh Ibrahima, moom mu toog noppi. Alfu salaati bu dee nekkul way wu mujj way bàyyi, ci way yi mujj way bàyyi ci la bokk. Mu toog bis rek ne alfu salaati maa salaami ala alhabibi sayyidil kiyan hamdan li rabbi ala liqaa'i aw farra hazin min zil awaani. Man daal maa ngi sant Yàlla ci daje gi ma dajeeg cër bi gën a bëri, cër bi gën a lëw, moom laa dajeeg. Mu mel ne dañ koo laaj ma Abdou, cër bi nga daje lan la? Si cër bu lëw bi ngay wax lan la? Te gis nga xaaji ma Abdou, Saalum yëpp war nañ koo sant. Gis nga bi faydu waree feeñ, boobu feeñagut, waaye Baye wax na ko ne ko ana huwa haqqan, man la, man maay borom yëf yi. Fasam wu weex woo, fas woo Seyda Roqiya di nettali, moom la ne ca la ko toggoon Seyda Roqiya bint Cheikh Ibrahim. Nee na keroog maam Abdou Niang bi muy sos ziyaare Baye Niass bii, bi ñuy ñëw di dajeeg mag ñi, keroog maam Abdou Niang bi mu waree fasam wu weex woo, moom la togg ci fas wi ci ginnaaw. Fasam woowu la war dugg Saalum, kër gune mu dem nuyoo fa, ne leen maa ngi leen di ñaan li ngeen jàngoon Cheikh Tidiane wax ko ne tati, dégg nga, xariban, dégg nga, tati faydatun ala ashaabi, dana feeñ kër suñ bàyyi Alaaji Abdoulaye. Bu feeñee bu ñu ci kenn jiitu. Fu ne mu dugg fa Saalum, fu ne. Moo tax Saalum nag Baye wax na leen wax joo xam ne léegoo-léeg bu ma koy nettali fii Dakar dama naan waa Dakar bale baal leen ma de. Baye Niass xasul leen, dafa wax li fi ne rek. Waaw, Baye dafa ne ahlu Dakar ahlu dunya faqat. Ñooñ Dakar moom nit yi àddina rek lañu, ahlu zalaamin, dégg nga ko, ñu lëndëm lañu. Wa maa saaqani llaahu ilayhim illa li yanaalu saadata daarayni. Yàlla mangut ma indi ma fi lu dul pour ñu am texeeg tey ak ëllëg. Dégg nga, bàyyi na ñamaas ñamaas si biir wax ja ba yàgg mu ne wa ahlu Saalum kulluhum maqbuluuna wa mahbubuuna ala ay haalatin kaanu. Waaw, waa Saalum moom ñoom dañ leen a bëgg, dañ leen a nangul ak xaal buñ mën a ne. Waaye mu teg ci ne illa man arada anna, lu dul ku ma dingat nag. Xam ku dingat bàyyi amul chance. Ah, maam Abdou Niang loolu la doon liggéey pour nit ñi mucc ci dingat Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu. Alfu salaati bi mu ci nekkee di xuus, ñu naan ko kuy bàyyi, mu naan mooy shamsu sumuusi, mooy bahrul buhuuri, mooy badrul buduuri, dégg nga, mooy xatmu saani, dégg nga, mooy ki nga xam ne ufrita fardan du ita abdan raqman wala zantaaju tijaani, mooy ñu ne ko ñun ki ngay wax nii xamuñ ko, ndax tur yi ngay wax ni musuñ koo dégg. Mu ne xamu leen ko, ñu ne waaw, mu ne Barhama. Alaaji Ibrahima Niass moomu doomi Alaaji Abdoulaye Niass yi ak moom Asu Jànq, ñu ne ko ah, mu ne xassi mooy sama cër bi may wax ne dafa bëri, bàyyi dafa bëri kat.
Ñun ñëpp kenn ku ne mën na see jot sa cër te mu des fii di bàyyi. Moo tax jërut xuloo, jërut ŋaayo, jërut bañante, jërut fiirante, jërut dóorante, jërut xéenexante safaan. Dégg nga, nekkal ci kër gii di muqaddam di dajale mbooloo, sa moroomu muqaddam nekk ci geneen kër gi la, loo ci waxee daf may diir mbagg, bàyyi ngeen seddoo. Dégg nga, te yéen ñëpp ku ne mën na cee jot li mu war a xam mu des. Ah, te ba léegi bàyyi ngi des, gaa yaa ngi séddoo, te ba léegi bàyyi ngi des radiyallahu anhu. Li may wax mooy li wolof di wax, luñ mënta séddoo nañ ko bokk rek. Radiyallahu anhu. Séddoo gi duut ak séddoo. Mawlaana Alaaji Ma Abdu lii la doon jàngal gaa ñi, mu ne barhama xassi, man Alaaji Ibrahima mooy sama cër, barhama sahmi, Alaaji Ibrahima mooy sama fett gi may xeexee ji. Fa huwa xasbi, man bàyyi doy na ma. Waaw, bàyyi doy na ma. Xam nga bu ne woon fa huwa xasbi rek doy na, mu teg ci ne waqat kafaani. Bàyyi doy na ma, tayit doy na ma. Xam nga loolu lan la lay fàttali? Waxi Yàlla jim naan inna nii ana, mu ne Moussa may wax, mu ne inna nii. Xam nga bu ne woon ana Allahu ki sa dañ xam ne moom la, waaye dafa confirmer inna nii, naka man mii, ana man, Allahuma Yàlla. Xaaji Ma Abdu ne xasbi waqat kafaani, man de bàyyi doy na ma. Ñu ne ko lu tax nga doyloo? Mu ne parce que bàyyi mujj lil fuxuuli, kuy borom xam-xam yi fi nekk yépp xam zahir ak baatin, bàyyi leen feeñal. Mu'til wusuuli, ku egg ci Yàlla bàyyi la jox egg ci Yàlla. Mubdi shu'uni, mbir yu yéema yi nga xam ne saalum saalum yi bañ ko déggee dañoo dar gémmañ, xew réew lañ wax, bàyyi koy feeñal. Mubdi shu'uni, mu ne leen bàyyi xatmul qur'aane. Moo tax Mawlaana Alaaji Ousmane Ndiaye doomi bàjjanam ji, dégg nga, bi Cheikh Ibrahima moom bi mu labee ci géej gi ba génn moom, daf ne Mawlaana Cheikh Ibrahim ne ko lawlaahu maa arifa arrahmaanu arifuhu, bu doonu toog bàyyi kenn du xam Yàlla. Ne mawlaahu ma samaka sab'u tibaqihim, bu doonu toog bàyyi xasamaan seeg suuf si kenn du ko fi dend. Xam nga loolu ab am mënu koo dégg. Dégg nga ko, lawlaahu lam tulfa min urbin wala ajami, bu doonu toog bàyyi doo fi gis ab làkkat, doo fi gis arab, doo fi gis làkkat. Maam Ousmane Ndiaye am na lu mu bëgg a wax di. Kon mooy waxi Mawlaana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahim. Bàyyi nag Cheikh Abdoul Aziz yàgg naa seedeel maam Alaaji Ma Abdou radiyallahu anhu, te doy na si seede yi rek baati olof koo dégg ñu tuddee Baye ndongo rek maam Abdou Ñang lañ ko tuddee. Mu ne ko ndongo yi, maanaam taalibe yi, yow yaay seen baay. Loolu maam Serigne Mbaye dëggal na ko. Dégg nga, maam Ousmane Ndiaye bind na ko leetar boo xam ne boo ko lee maam Serigne Mbaye bi muy bind Alaaji Ma Abdou, ba mu ko liiree sama yaram dafa daw. Am na mag mu ko dégg daf ne ma leetar boobu yónnee ma ko, ndax lii mësuma xam ne Serigne Mbaye wax na ko ci maam Abdou. Anisi wa jalisi wa kabiri, dégg nga ko, sayyidi. Maam Ousmane Ndiaye bind moom itam lu ni mel. Maam Ousmane Ndiaye moom tukki sax bu ko daan def, ñoom mag ñi sax man gis naa leetar boo xam ne maam Serigne Mbaye kër Yoro la doon dem, kër Yoro bind leetar Serigne Alaaji Ma Abdou di ko tàgg, ne ko maa ngi jéggalu ci li ma gëj a gis, liggéey Serigne bi nekk sama loxo rek moo bari moo tax. Dégg nga ko, waaye maa ngi feddali kóllëre. Maam Serigne Ousmane Ndiaye moom léppam Alaaji Ma Abdou la. Maam Amadou Thiam mii borom darsu naxu bi nga xam ne mbiram yàggul, njaago Guinée ca gannaaw Kër Madiabel, dañoo ñëw ci Baye am luñ doon sàkku ci Maulana Cheikh Ibrahim ay maqaama yu kawe. Baye ne leen dem leen xitmaal Alaaji Ma Abdou mu jox leen ko, dem leen ngeen xitmaal Alaaji Ma Abdou ñang mu jox leen ko. Maam Amadou Thiam bind leetar Maulana Alaaji Ma Abdou, ndeysaan leetar bu yéeme, ne ko aya saani wujudi cheikh, ndax Baye moo ooyoon Alaaji Ma Abdou saani wujudi, yow mi nga xam ne yaay sama ñaareel ak xam-xam bi. Dégg nga, wal qaimu maqaami aw wal qaimu maqaama nafsi fi qurbi wa bu'di, yow mi nga xam ne maa la taxawal sama taxawaayu bopp bu ma fi nekkee bu ma soree, yow maam Abdou Ñang. Ndax maam Abdou xalifatul xarazimiyatu la amee. Xalifa dafa am xalifa tamasini ak xalifa xarazimi. Foo fekk xalifa xarazimi mooy njëkk a dem kim uutu, mooy njëkk a dem kim uutu. Foo fekk xalifa tamasini waa ji dafay jóg mu toog. Tamasini bi ko Seydi Ahmad Tidiane di tànn, dégg nga, daf ko oo mu ñëw, mu ne ko lii nag kenn du ko donn, ci kuy dund rek lay jógee jëm ci kuy dund, yow yaa ko war a xenu. Tamasini jooy ne ko laa atiqu, laa atiqu ya sayyidi. Mu ne ko allah wa rasula aba illa ant. Mu ne ko Yàlla yonentu bi bañ nañ ne ku dul yow mënu ko xen.
Dégg nga, kon Xalifa Harazimi moom la Mawlana Alaaji Ma Abdou doon na ci Mawlana Cheikh Ibrahim, ndax Mawlana Cheikh Ibrahim yaxal na ay yoon ne Maam Abdou Ñang mooy xalifaam, te wax na ko bis ne ko yaay Bakri yul faydati, yaay Omar yul faydati, yaay Babakaram faydatu Tijaani, yaay Babakaram faydatu Tijaani. Xam nga mooy lan? Mooy ne Maam Abdou moom musul maa weddi. Xam nga moo Cheikhaani dafa waxoon Cheikh Ibrahima Niass ne ko saddaqtu bil faydi minka muz atayta walam yunkir li faydika indi dahru xayru shaqi. Maa dëggal sa faydu depuis ba ma xamee ne yaay borom faydu bi nga ñëwee, te kenn du weddi na yaay borom faydu lu dul ko na mate xeer. Mawlaana Alaaji Ma Abdou nekk fi nekk ak zahir gëm Baay di ko liggéeyal, nekk fi nekk ak baatin continuer di liggéeyal Baay di ko gën di gëm. Baay ne ko yow yaay Babacaram faydatu Tijaani. Babacar gëm na yonent te gisagu ko, te gisagu ko. Dégg nga, yow yaay Omaram faydatu Tijaani. Maam Abdou Ñang borom fit la woon, borom fit la woon. Ñoom ñooy ñi fakk faydu waaye lekkuñ sax ci teraangay faydu, dañoo gaaw a dem. Mawlana Alaaji Ma Abdou, Mawlana Alaaji Mouhamad Zeynabu, dégg nga, Mawlana Serigne Ousmane Ndiaye, ñoom ponkal yooyu biñ demee Baye dafa méttilu, ndax Mamadou Zeynabu Mawlana Alaaji Ma Abdou benn at lañ dem. Baye fekk mi ngi ci tukki, Baye dafa yërëmtalu, rabbi aya rabbi la wax, fala tazarni xaawiyatan, Yàlla bul ba Medina mu ràpp, wal tuksiranna xayraha suqu lahum al arzaqa ya'muruna jami'ahum wallaha ya'buduna alimuhum yudarrisu al uluma fi kulli saatin yuri lfuhuma wal aabiduuna yalzamuuna dikra li ju'ihim rabbi yasuuqu lmayra. Dégg nga, Baye mel ni ku yërëmtalu. Dégg nga, bi mu doxee ci biir gire ba yàgg mu yëg ne maam Abdou Niang dem na. Baye dafa ne sama gént ga fireeku na. Tawilu yaay allati raaytu bi kulli fi'li xaaliqi raditu. Sama gént ga fireeku na, waaye lu Yàlla def gërëm naa. Dégg nga ko fii ma ne de xalifati wa indaha xalifati ataani na'yu wafatihi wa qad ashjaani. Mu ne fii ma ne la ma gaañu Alaaji Ma Abdu ga dikkalee sama xalifa, waaye yëngal na ma de, wa qad ashjaani. Dégg Alaaji Ma Abdu ordinaire ci man de, yëngal na ma de. Bàyyi jaal ko ne inna lahu inna ilayhi narji'u fal tarda anhu wa shatita tajma'u. Bàyyi ne inna ñun lahu, ñun ngir Yàlla lañ, inna ñun narji'u ilayhi, ci moom la ñuy dellu, fal tarda anhu, Yàlla gërëmal ma Abdu, wa shatita tajma'u, li taqali ko nga dajale ko. Dégg nga, kon Mawlana Alaaji Ma Abdu radiyallahu anhu dafa am ngërëmal Baay ba njabootam am ngërëmal Mawlana Cheikh Ibrahim. Te xam nga li ci yéen Cheikh Abdoul Aziz, Mawlana Alaaji Ma Abdu du taayu maam Amadou Boucar, du ñaareeli doomam sax. Taayu maam Amadou Boucar ñu ngi ko doon wax maam Babacar Ant, dafa gaaw a génn àddina, nekkoon na borom xam-xam balaa génn àddina. Wax nañ ne dem nañ ba dàll yii sumeeku ci buntu néegam di fa ut xam-xam, ñoo daan ëpp dàll yi sumeeku ci buntu néeg baayam. Baayam màgget mu jigi mënatut a dem, buñ ko ooyee dara ci ay dëjëg ay ngénteeg ci biir Saalum moom moo daan dem. Mooy magi maam Alaaji Ma Abdu. Maam Tafsir Mouhamad Anta Ñang mi jur maam Baba Roqi Ñang, jur maam Ahmad Daam Ñang, dégg Ba Ahmad Daam Ñang jur gaa yooyu noonu, dégg nga, jur maam Alaaji Roqi Ñang mi ñëpp xam nekkoon Tayba Ñangeen fii di xalifa Tayba Ñangeen, yàgg fa lool, borom tasarufaat yooyu noonu, di bàyyi ñoom suñu mag yooyu imaam Cheikh Omar ak ñoom, dégg nga, demeet ah ma bàyyi Alaaji Roqi Ñang moom Tafsir Mouhamad Anta mi moo ko jur. Tafsir Mouhamad Anta moo doon magi Mawlana Alaaji Ma Abdu radiyallahu anhu. Ba pare bokk ak moom ndey ak baay, te ba pare tazaaxumul maratib amul seen diggante. Seydi Abdoul Aziz, est-ce que xam nga ne Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu bi muy ijaazal Mawlana Alaaji Ma Abdu boobu faydu tàkkut? Parce que bi faydu tàkkee 1929 gis nañ ijaaza bu mu ko ijaazal, dégg nga, lam ko ca wax mooy ijaazal naa la depuis ay at, te ba ma lay ijaazal wa ma ajaztu ahadan qat, ba ma lay ijaazal yow maam Abdou musuma lijaazal doomu aadama, wa ma ajaztu ahadan qat, mujj musuma lijaazal nit. Kon maam Alaaji Ma Abdou Ñang radiyallahu anhu du ne dafa jiitu ci bàyyi jiitu zahir kese, waaye jiitum gi zahir la ak batin. War na nit ñëpp di waxtaanee kan mooy maam Abdou Ñang radiyallahu taala anhu. Baay nee na dafay dox ci mbedd gaana yi ba yàgg mu mel ni tànkam yi laala tut suuf.
Ñu ne bàyyi lu xew, mu ne dafa toog rek muy dégg ay xale di way alfu salaat topp ci ginnaaw. Mu ne mu mel ni ma nga Tayba wala Koosi. Mu ne ci biir Galagos, ci biir Gaana. Man mii di wax ak yow dem naa ba Burkina Faso, ca biir Burkina Faso mu fekk ñuy way alfu salaati. Dem naa ba biir Lagos fekk ñuy way alfu salaati. Dem naa ba Bani Zumbu ci capitale yi Niger, Niamey, dëkk bu ñuy wax Bani Zumbu, mu fekk ñuy way alfu salaati. Xam ñoo xam ne si seen jumaa yi bala ñoo julli ci seen rajo yi la ñuy teg alfu salaati, comme ni ñu tegee ñun alquran di xaar julli. Barke boobu yëpp Mawlana Alaaji Ma Abdou moo ko liggéeyal Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima, te ba tey mi ngi liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahima, ndax bu fi bàyyi jugut Alaaji Ma Abdou du fi jóg, te bàyyi jugu fi. Dégg nga, bàyyi jugu fi. Dégg nga, ndax Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu wax na ne idan sarafa alwaaruuna an dafni jussati baqiitu bihi ahya li yawmi liqaay. Bis bu ngeen demee nag, dégg nga, ba ne suul ngeen ma raxasu ngeen, dégg nga, keroog laa fi gën a mën a des ak yéen ba bisu dajee ba. Kon kii mooy lenn ci Mawlana Alaaji Ma Abdou loo xam ne ñu ngi leen ko doon nettali fii ci télévision Nahda, dégg nga, Nahda TV, dégg nga, ànd ak sunu mbokk Seydi Abdoul Aziz jóge fële ca yéen, rëy itte lool, dégg na ñu ngi Dakar rek, mu ne foog mu def itte dajeeg ñun, ndax yàgg naa bëgg a dajeeg ñun. Ñu ngi kontaan ci loolu bu baax. Waaye nag Seydi Abdoul Aziz, ñu ngi ñaan Yàlla fii ñu koy waxtaanee di madrasatu Seydina Ali ibn Abi Talib ci taxta ishraafi sunu mbokk Oustaz Ali Ndiaye, ñu ngi koy ñaanal bu baax Yàlla yëkkati, dégg nga ko, daara ji comme ni mu yëkkatee sunu maam Mawlana Alaaji Ma Abdou, waaye yëkkati télévision bi ba mu raw ay TFM ak ay 2STV ak yëpp ñu di leen compter. Dégg nga, macha Allah, yal na Yàlla may la moyen boobu, defal la wér, defal ko sa njaboot, barkeel sa liggéey, dem ba nga am salu bopp loo xam ne saa yoo bëgg a déplacer pour dem liggéey li Mawlana Cheikh Ibrahim dara du la tënk. Ci barke Baay, barke Mawlana Alaaji Abdoulaye Niass, barke Maam Abdou Niang ñii ñu doon waxtaanee. Wa bi hada alqadri yakfi. Wasalaamu aleykum. Seen mbokk la Ahmad Dame Niang, Sénégambia. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Macha Allah.